Aïcha, Abba, nuyu nañ la. Lu waral sa teewaay fi tey?
Waaw, dañu invité ñu ñëw comme tey la journée internationale pour les droits de la femme internationale. Donc moo loolu rek moo ñu fi indi. Ñu xam ne suñuy sœur ñoo fi nekk, ay jigéen ñoo nekk fi, te pourquoi pas ñu aw fi bokk fête bi ak ñoom quoi.
Wax nga ko léegi, ay jigéen ñoo fi nekk. Ku wax jigéen xalaat kër ga, xalaat togg, xalaat lépp. Léegi tey jii bu ñëwee fi ñu gis ne jigéen ñi nekk fi ñu ngi derrière les barreaux, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, du neex ci xol, waaye xam nga nit boo dee jullit nga, da ngay nangu li Yàlla def. Donc ñun ñi kenn xamul ndax di nga ci muccam déet. Donc ñi fi nekk, peut-être Yàlla dafa dogal ni dafa bokk seen yoon rek, ñuy ñaanal Yàlla mu génne leen fii te xam ne ñoom ci biir société bi la ñu bokk. Comme ni nga taxawee nii ma taxaw, ñoom noonu la ñu war a mën a taxawee di am seen soxla di dem di ko doxee. Mais peut-être lii moo gën ci ñoom, am na lu muy fànq ci ñoom. Yàlla na Yàlla teggi leen lii. Loolu rek la ñuy yëg, du neex ci xol quand même, mais dañuy nangu li Yàlla dogal ci jàmm yi.
Ñi xam Abba dañuy wax ni Abba ku am yërmande la ci jigéen, ku mën a teral jigéen la. Violence faite aux femmes nekk loo xamante ni ci àdduna wërngal képp dañ koy xeex, waaye di ko dégg fu nekk. Lan nga ciy wax?
Yëfu ngaaka la, yëfu dof la, parce que femme bu dee da nga ko am, moo xam muy sa rakk, moo xam muy sa soxna, femme boo ko yoree, surtout sax ñi nga xam ne ñooy gën a def violence faite aux femmes, da ngay nekk ay jëkkër yu koy def seen soxna. Ba nga koy wuti ak ba nga koy nopp, métti woon na ci yow métti goo xam ni boo ko amee indi ko, kooku une reine la war a nekk, mais pas jàmm nga koy jël di ko maltraité. Yëfi dof la. Foo gis ku toroxal jigéen wala ku koy sonal, bu génnee bu tooñee dañ koy mën, buñ ko tooñee moom la ñuy mën, te du mën faj dara, dañ koy fajal fu mu toll. Donc loolu yëfi nit. Gentleman day sagal jigéen, da koy sigil, da koy teral. Loolu mooy yëfi gentleman. Ak ban laaj?
Abba, ñu gis daaw 8 mars mu tombé woon na Sénégal am nekk ay jafe-jafe parce que Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko. 8 mars bii ñëwaat mi dee wax benn ñaar artiste couple boo xam ne ay couple yoo xam ne ay artistes lañ, ñu am ay problème, ñu dem bay am violence bi. Noo gisee loolu?
Sama vie privée daf maa doy sëkk. Man nit ñi dañu ma bëgg, du ma génne sama gémmiñ loo xam ni kii mën na ci mer wala kii di ci bëgg. Moo tax chaque fois bu yenn yi amee du ma bëgg a jël benn position, du ma ci bëgg a wax. Li may ñaan mooy Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm.
Kon loo jox mami cadeau ci 8 mars bi?
Mami xaaruma ba ay 8 mars di ko jox cadeau de.
Non, gis nañ oto bi, mais leneen day ñëwaat.
Mami heure bu ma xëyee dama koy jox cadeau parce que tamit man sama ren ginnaaw sama yaay ak samay doom aw ma lu ko ëpp moom. Donc mooy sama xarit, mooy sama lépp. Man aw ma xarit, ànduma kenn, sama soxna laay àndal, mooy sama lépp. Donc yàlla na ñëpp am jàmm. Maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, maa ngi kontaan ci yéen bu baax. Non, non, loolu indiwuñu fi quoi, li moo ñu fi indi. Ba leen di wut ay contenu bay mettre nit ki mal à l'aise. Man comme yéen la, ay homme de presse ngeen, may homme de presse. Su ma fi nekkee ñëw ma taxaw nañu waxtaan, mais de leen fexe yéen la presse ngeen ñuy bumax ñun ci lu baax, ñuy wax lu baax, mais bu leen ñu pousse ci loo xam ni dañuy wutal ay noon wala dara. Bu ma nee ay coowal waali wala dara, du ma ci wax, loolu du actualité bi, lii moo ñu fi indi. Donc c'est pas pour wut ay contenu bëgg ko am rek da ngeen wax loo nit ñi lu nekk. On est conscient quand même. Et puis mën nañu am ay contenu yu baax yu positif, mais chaque fois dañuy wut lu jaxase wala lu ñaaw. Loolu c'est pas pour loolu du yëfu presse. Donc presse bi dafay war a nekk di boole di kii, mais yoroo sax caméra portable nga yor di wax ay waxi jaxase, yéen rek a jaxase réew mi. Yàlla ñëpp am jàmm.
Question bu mujj ma lay laaj mooy complicité bi nga am léegi sa jabar, waaye tamit yaag sa yaay en tant que góor, 8 mars lan ngay xalaat loo xam ne boo ko fàttali ko nga dund ko ak sa yaay, dund ko ak sa soxna, mu nekk lu neex si yow?
Waaw, mais xam nga chaque fois booy fàttaliku li nga dund ak sa soxna, dund ko ak sa yaay, du chaque le 8 mars wala dara. Tey am nañu journée fête des mères, am na yeneen fête yoo xam ne Saint-Valentin, c'est pour les couples, c'est pour les femmes. Donc day bari. Donc ñun dañu mën a wax ni chaque jour dañu war a fêter la femme, bu dul sa doom di sa soxna di sa yaay. Donc femme c'est la vie, femme c'est nous quoi. Ñooñu def, ñooñu tax ñu nekk. Donc ñoom ñooy suñu ay ren. Chaque jour dañ leen war a fêter, chaque jour dañ leen war di màggal, leen teg ci kaw. Góor gu koy def doo ko réccu waaw. Ayca, am leen jàmm, mais respect seytaane nga.